الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Ok, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéenay suivre Diiné Ji TV. Ñu ngi noonu en direct la fi nga xam ne mooy Bass wala bokk fi nga xam ne moom moo di Dalifort, Korité 2021 ngeen di ko dund fi nga xam ne moo di ci juma bu Oustaz Hady Niass. Jile jamono juma ji dalal mbooloo mu tàkku ji jéggalu ci yéex a door bi nga xam ne moom lañ ko yéex a door. Amal nañu julli gi ba noppi, ni ñu def mooy ànd ak yéen ci li nga xam moom moo di xutba gi en direct ci Diiné Ji TV, ñu ànd teewlu xutba gi.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah. Allahu akbar walillahi alhamdu. Allahu akbar kullama awraqa udun wa athmar, wa hallala muhallilun wa kabbar, wa saama saa'imun, wa fi mithli hadha al-yawmi al-azimi aftar. Allahu akbar ma sulliyat at-tarawih wa adaa'at al-masajidu bil masabih, wa dhukira Allahu bilisaanin arabiyyin fasih, wa tajannaba as-saa'imuuna fi mithli hadha al-yawmi al-azim kulla fi'lin qabih. Allahu akbar ma aqaba al-fitru sawma, wa dhahaba yawmun wa aqbala yawm, wa ayqadha Allahu al-ghafilin min as-sinnati wan-nawm, wa ghafara Allahu lahum al-khataaya yawman ba'da yawm. Allahu akbar, allahu akbar. Fa subhanallahi hiina tumsuuna wa hiina tusbihuun, wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hiina tudhiruun. Yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mawtiha wa kadhalika tuxrajuun. Allahu akbar, allahu akbar. Subhana muhyil mawta wa mumiitil ahyaa. Subhana mudabbirul aaxira wal uulaa. Subhana man qada'at lahu riqaabul jabaabira wal kubaraa. Subhana man ahaata ilmuhu bi jamiicil ashyaa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin. Salli ala sayyidina. Allahu akbar, allahu akbar. Alhamdulillahi almaliki alqadir alhalimi satir, allazi laysa li ibtidaihi awwalun wala li intihaihi akhirun. Subhanahu wa ta'ala wa huwa almaliku alqadir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tunajji qailaha min hawlil maqabir.
Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladi ittaxasahu Allahu min afsaxi alqabail wa axsani alanaasir, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi salaatan wa salaaman daa'imayni mutalaazimayni ila yawmi al-aaxir. Ayyuha nnaas, inna yawmakum haadha yawmun aziim wa iidun kariim, ahalla Allahu lakum fiihi at-ta'aam wa harrama alaykum fiihi as-siyaam wa xatama bihi ash-shahra al-mukarram wa aftaha bihi shuhuura hajji baytillahi al-muharram, fa huwa yawmu tasbiihin wa tahmiidin wa tahliil wa ta'ziimin wa tamjiid. Fa sabbihu rabbakum fiihi wa azzimuuhu wa tuubu ilayhi wastaghfiruuhu. Wa fil hadiis qaala rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man saama ramadaana summa atba'ahu bi sittin min shawwaalin kaana kaman saama dahra. Wa anhu alayhi salaatu wa salaam: man asa Allaha yawmal iidi fa ka'annama asaahu yawmal wa'iid, aw kama qaal. Allahumma taqabbal siyaamana wa qiyaamana ya azizu ya ghaffaaru ya zal jalaali wal ikraam. Wa kullu aamin wa antum bi xayri. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje ci palaas bu tedd bi, ci bis bu tedd bi, ci weer wu tedd wii ñi génn, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seeni sant, ci seeni jëmm. Nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo bi di ko gunge ndokkeel leen ci weer wu màgg wii ñi génn, muy shahru Ramadan, ci jaamu Yàlla gu tedd gi ñi bokkoon di def, muy ak koor, ci bis bu tedd bii di feet, bokk ci ñetti feet yi Yàlla jox jullit ñi. Bu njëkk ba mooy feet ak àjjuma ci julli, bu ñaareel ba mooy feet ak korite ci koor, bu ñetteel ba mooy feet ak tabaski ci aj. Kon tey bis bu màgg la, moo tax tey li nit mën a xoor, xaraam na bisu tey bii ku ko xoor. Na ngeen yëg nañu nag yéen yépp, nañ jàppee weeru koor wi ñi génn muy ab université. Université nag, buñ ko waxee, mooy place bi ñuy jàngee xam-xam yi gën a kawe te réew ma soxla ko. Mu ëmb ay faculté, ëmb ay étudiant, ëmb ay professeurs yoo xam ne ñoo fay jàngale. Na ñépp xam ne weeru koor université la. Koor gi ñu doon defal Yàlla mu sant ñu ko, mu ëmb ay nawaafil, ëmb ay saraxe, ëmb ay ñaan, ëmb jàng alquran, ëmb wax lu baax ak def ko. Benn faculté la ci faculté yi nekk université, mën naa nekk sax faculté de médecine. Su boobaa nag ñu xam ne xoorkat yépp di ay étudiant, di njaboot ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mat nañ presque 2 milliards tey ci àdduna bi. Ñooñu ñëpp tey ay étudiant lañ. Ñu nekkoon étudiant yoo xam ne ci faculté de médecine bu ñu nekk, ñi ngi fa doon siifur matière boo xam ne buñ ca génnee da leen di mën a tàggat ñu nekk ay médecin. Su boobaa nag matière yooyu ñu doon siifur, balañ cee mën a at mi, fokk ñu am diplôme, diplôme boo xam ne foo ko présenté rek ñu jël la nga liggéey. Diplôme bi ñu doon ut ñun ñëpp, nga xam ne ku ko am doo taxawaalu, mooy diplôme mu taqwa, muy ragal Yàlla rek. Ji Yàlla ne woon: kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alladina min qablikum, lu mu ca teg, laallakum tattaquuna. Kon koor gi hëdëf bi yëpp mooy ñi fexe ba am diplôme mu ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy lan? Mooy teeta def li la sa borom tere ak teeta bàyyi li la sa borom digal. Moo tax ñun ñii ñëpp, ku ci at mi da nga ko xam tey ba weeru koor di ñëwaatee. Boo atmee dañ ko xam, yow da nga ko xam yow ci sa bopp. Mbokki jullit yi nga dëkk ak yëpp ak ñu dul jullit sax dañ xam ne yow at mi nga.
Boo essayé ñàkk at mi tamit, yaa koy gën a xamal sa bopp, waaye ñi nga dëkk ak yëpp, bokk ak ñoom pénc mi tamit, dañ xam ne yow mii, examen bi nga doon def, diplôme ya nga doon uti, amoo ko ca. Kon nag wax naa la dafa am ay matière. Boo xoolee ci koor gi, jàng nañ ci matière ab li nga xam ne ñoo ko moomoon mu dagan ñu, kenn ku ne moom ko am ci sañ-sañ, nga xaraamal ko ci sa bopp ngir jëfee sa ndigalal sa borom. Xam ngeen ni 29 yi ñu génn, li ko dooree fi fajar xaree ba fi jant bi soxee, ku nekk ñun xaraam na ci yow ngay lekk ñam ngoo xam ne donte te am nga mën a jënd añ, mën a jënd ndékki, mën a jënd ndogan njogonal, waaye xaraam na nga jëfandikoo ko. Waaye tamit ndox mi nga moom, moo xam ndoxu Casamance la, moo xam ndoxu man ndoxu robinet la, yaa ko moom di fay facture, waaye xaraam na nga naan ko. Sa soxna si nga takk mu lew la, ay kilifaam may la ko, nga joxe can am seede, xaraam na 29 yi ñu génn ngay joteeg moom fi fajar xaree ba jant bi so. Leçon boobu nag liñ ciy jàngee, lu mat 29 ngi nii yoo xamee ne nii li ñu moomoon mu dagan ñu, xaraamal nañ ko ci suñ bopp. Ngeen la kon buñ génnee ci koor gi, luñ moomut nañ ko gën a xaraamal, wan ko gannaaw. Képp kuy wane ne koor gi ñu génnee at mi nga ci, boo lekkoon alali jàmbur ju mën a doon ci tappale ak ci ay pexe, demal nga delloo ko ko te baalu ko àq. Lekk alal yépp, li ci gën a bon, gën cee garaaw, mooy lekk alal joo xam ne askan wi ñoo ko moom. Ndax su boobaa kenn ku ne nga ameel. Kenn ku nag boo ko ameelee 2 dërëm, mbaa nga ameel ko 1000 francs, mbaa nga ameel ko 5000, lu ñëpp bokk, bu ko kenn jëlee rek wala ñenn jël ko, nañ xam ne lekk nañ àq joo xam ne ñëpp ko bokk, te boobaa ñëpp ngay fay bala ngaa jéggi si siraatu Yàlla ba. Kon ñaareel bi, bàyyi woon nañ ndox mi ñu daganoon, nañ fi jaaree bàyyi ndoxum sàngara, bàyyi cigarette, bàyyi dorog bi, bàyyi yàmbaa bi, donte mi ngi yàq ndaw yu bari ci ji jamono. Waaye tamit bàyyi woon nañ soxna yi ngir jëfee ndigalal Yàlla te mu daganoon ñu, te kenn sañu ko woon a def. Nañ fi jaaree ñëpp doxe fi bàyyi njaalo. Képp ku respecté sa yaay doo njaalo, ku respecté sa doom doo njaalo, ku respecté sa soxna doo njaalo. Ndax ki ngay njaaloog kenn la ki ñett ñii. Saa yoo njaaloog jigéen, jigéen googa mën naa nekk yaayi jàmbur, benn mu nekk ko ba pare wala mu nar koo nekk si. Kon nag ku bañ ku njaaloog sa yaay, waroo njaaloog yaayi jàmbur. Ñaareel bi, ki ngay njaaloog mën naa nekk doomi jàmbur, doomi jàmbur rek la mën a doon. Waaw, ku bañ ku njaaloog sa doom, bul njaaloog doomi jàmbur. Ñetteel bi, ki ngay njaaloog mën naa nekk di jabari jàmbur, nekk na ko ba pare mbaa mu nar koo nekk. Ku respecté sa jabar doo njaaloog jabari jàmbur. Moo tax kon ci koor gi, leçon biñ ci njëkk a war a jàngee, fas yéene dund ko 11 weer yi nekk ci suñ kanam, mooy liñ moomul lépp nañ ko bàyyi gannaaw. Bu la pexe may ba ngay jël loo moomut, bu la tappale ak jubadi yóbboo ci li nit ñi moom, nga fexe ba jaaree foo mën a jaaree ba moom ko. Boo ëllëgee bari na loo gañ mu jaar tribunal, waaye boo yeggee ca tribunalu tribunal yi ngay xam ne gañe woo woon dara. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Ñaareel bi tamit, koor gi di université, faculté de médecine bi nga xam ne ci lañ doon, moom lañ doon siifur, jàngee nañ ci leçon wu fonk julli mbooloo. Wallahi, bi koor gi tàmbalee ba ba muy xaaj, jàkka joo dem ci juróomi waxtu yi fekk fa mbooloo, rawatina fajar yi, rawatina gexe yi, di ñaari julli yi nga xam ne Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam mooy julli yi, ñaari julli yi gën a tiis ci am naafiq. Naafiq du ko mën a respecté ci mbooloo. Loolu nag Yàlla dimbal nañu koor gi, jàkka ji dafa daan fees. Tey daal laa ci tiit lool, fajar gi moom li ñu am sax matul ñaari sàppe. Ñëpp ñi nekk ñu julli si woon xam nañ ca loola. Kon nag dañoo war a jàngee nañ doon jàngee ci weeru koor wi jullik mbooloo, ñu continuer ko, saxal ko ci biti koor gi, ci 11 weer yeeg benn. Loolu mooy tekki na ñun at mi nañ. Ñaareel bi tamit, nañ doon góorgóorloo ji naafila, ba am na fi ñoo xam ne sax jàpp nañ ne buñ naafila wut seen koor ga yàqu na, amuñ koor. Am na ñu ko gëm.
Fekk naafila leneen la, koor leneen la. Naafila googu bu weeru koor wi jeex rek ñu koy ajati mu jëm déwén. Xam naa ne biñ ne weeru feeñ na démb, ñu bëree may déglu ñoo xam ne naafila wuñ. Kon nag nañ ko tuub, jéggalu ko Yàlla te tàmbali ko tey. Yonent bi mosta xàmmee weeru koor lu dul weeru koor. Moom daal bu xatut naafila 10 rakka ak safaak witar muy 13. Bu xatee mu def juróom-ñetti rakka ak safaak witar muy 11. Ñaari riwaaye yépp a wér, bi Aïcha, bi Ibnu Abbas. Su boobaa boo ko bëgg a dëppale nag ngay wax ne bu xatut def 13, bu xatee def 11, boo ca boolee safaak ak witar. Kon naafila googu luy tekki ne at mi nañ ci koor gi, buñ ko ajati mu jëm déwén. Ku ko aj mu jëm déwén rek, examen bi ñu doon Yàlla examen ci koor gi, ñu war cee jëlee diplôme mu taqwa, amoo ko. Nañ ci bàyyi xel. Waaye tamit bi koor gi terew léegi, xol yi gën nañoo yaatu, gën a ubbeeku. Koo gis mi ngi seet nu muy dimbalee moromam jullitam. Boo fekkee sa car rapide, yaa ngi ut ndox jox ko, yaa ngi ut tàndarma, donte benn la sax ko xaroo ak moom. Mën na laa jaral sax nga jox ko ko ne ko yow jël ko te man ma féete ñàkk. Wa yuthiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ku ne dund na ko ci weeru koor yi. Ñi am suukar yóbbu nañ seeni mbokk yi, ñi am ceeb, ñi am dawlin, ñi yore xaalis dem nañ seeti daara yi. Fenn fu ci nekk nit ñaa ngi njëkkalante ci def lu baax. Bu weeru koor wi jeex rek nag ñi aj ko mu jëmati déwén. Kon loolu day tekki ne at mi huñu. Waaye nag koor gi li ma ci gën a neex, dal gi. Dal gi nekk ci nit ñi. Man jàppoon naa ne daal bu fekkoon ne at mi yëpp dafa nekk di weeru koor, nit ñi dañ yaru. Ndax ñëpp ne nemm, ñëpp a yaru, ànd ak dal. Waaye nag bu biir yi feesee rek coow li commencé. Moo tax damay wax ne ñaareel koo ci gis mu xëy lakkalu ci suba gi, dafay xendoo lakkale ba ngoon jot. Ku dend ak moom mu sonal la ci wax ju dul jeex. Kon nag nañ bàyyi jëw, bàyyi fen, bàyyi rambaaj, bàyyi yàqu deri nit ñi, ndax loolu ñi xooroon ñëpp ku ko bëgg def nga ne ko man damaa xoor, inni saa'imun. Waaye kon koor gi passé na tamit, continuer nga koor ci deru nit ñi, bañ leen a yàq. Nañ ko bàyyi xel, mooy ne kon diplôme bi ñu doon ut te ku ko am doo taxawaalu, muy diplôme mu ragal Yàlla, am nañ ko ñun ñëpp, te loolu rek moom la doon, moo taxoon Yàlla woorloo ñu. Nañ ci bàyyi xel. Saxaaba yi nag liñ ñu manee, ndigalal Yàlla bu wàccee ci ñoom, dañ koy jëfee, di ko jëfee, di ko jëfee, ba aaya booba ngi doon jëfee sax, aaya day mujj wàccaat ca ka ko doon jëfee di ko tagg. Bu teree bi Yàlla wàccee, dañ koy bàyyi. Keroog ba yonentu bi ne, Yàlla ma wax ne, yaa ayyuha allazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani, ba ca fa hal antum muntahuna, saxaaba yëpp maanaam sàngara sañ dencoon def ko ci seeni dansan, ñi def ko ay njaq, ñi def ko ci ay paan, dañ koo tuur ci Madinatul Munawwara ci mbedd yi ba ay at bu Yàlla ji tawee nga gis mbedd ma na muy niinee ngir bëri sàngara sax. Jullit bu ko tereeb Yàlla dabee rek dafa war a taxaw. Waaye nag bu leen Yàlla digalee tamit dara, dañ ko jëfee, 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 jëfee aaya ja ba aaya wàccaat sax ca jëfee ga. Xoolal Sayduna Aboubacar bi Yàlla waxee ne texe na ki laabal bakkanam, qad aflaha man tazakka, mu dem di xeex di laabal bakkanam ci ak ngëm, di ko laabal ci saraxe, di ko laabal ci def lu baax, di jëfee aaya jooja ba aaya wàccaat di ko tagg ne allazi yu'ti maalahu yatasakka. Kon moo jëfee woon qad aflaha man tazakka ba mujj allazi yu'ti maalahu yatasakka wàcc ci moom. Sayduna Omar keroog ba aaya yaa ayyuhal lazina amanu aminu billahi wa rasulihi, yéen ñi gëm Yàlla na ngeen sax dàkk ci gëm Yàlla te dëggal yonent bi wàccee, da koo jël renforcer ngëmam, di ko jëfee, di ko jëfee, di ko jëfee ba aaya wàccaat ci kawam ne yaa ayyuhan nabiyyu hasbuka allahu wa man ittabaaka minal muminina. Aminu billahi wa rasulihi moo ko may hasbuka allahu wa man ittabaaka minal muminina. Sayyiduna Usmaan keroog ba aayaab dee leen naafila guddi weeru koor ak lu dul weeru koor wàccee, muy wa quumu lillahi qaanitiina, ci la commencé bu jullee gexe naafila 10 rakkaa ak benn muy witar, mu des maanaam muy safa mu des witar. Witar moom kenn rek mu commencé ca kaamil ba Baqara ba ci minal jinnati wan naasi, door a rukkoo, door a sujjóot, balaa pare fajar xar mu julli suba, door a dem la muy def mu defi ko. Bokkoon na ci saxaaba yi nga xam ne njàppal gexe dañ ci daan julli julleeg suba. Kon gis nga keroog ba aayaab maanaam wa quumu lillaahi qaanitiina wàcce La ko dem di ko jëfandikoo ba aaya wàccaat ci kawam ne afa man huwa qaanitun ana al-layli. Kooku Sayyiduna Usmaan moo ko moom. Waaye gis nga keroog ba aayaab Sayyiduna Aliyu, li leen Yàlla jox na ngeen ko bokk ak seen mbokk yi, di mbokk jullit yi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw, ndax joxe alal dafa am doole. Muy aayaab yaa ayyuhal lazina aamanu anfiqu min tayyibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ardi wàccee. Mel ni Sayyiduna Aliyu dafa laaj yonent bi lu ca nekk. Alquran ne ko la ca nekk mooy masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Ci la Sayyiduna Usmaan Aliyu li muy ñàkk-ñàkk, lu mu am joxe ko, jaral na ko sa ñàkk. Te xam nga ñaar la dajale, mooy ñàkk ba ñëpp xam ne da ngaa, ñeenti sahaaba yi moo ci gën a ñàkk, waaye dafa tabe ba ñëpp xam ne da ngaa tabe. Kon ñàkk ba ñëpp xam ne da ngaa ñàkk, nga tabe ba ñëpp xam ne da ngaa tabe, yombul. Moo tax bi aaya jooju wàccee, anfiqu min wajhillaahi laa nuridu minkum jazaan wala shukuran. Kon lii mooy jikkoy sahaaba yi, jëfee aaya ba aaya wàccaat ki sa kaw. Mënumaa daane xutba gi lu dul ma métti lu la xew ca Palestine, ci suñ mbokki jullit ya. Métti lool. Palestine mooy fan? Mooy daytaluwaayu rañaanu suñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy tàmbaliwaayu miraaju sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Booba place la yonent bi taxaw jiite yonentu yépp, anbiyaaw yi ak mursaluuna yi, ñuy 124 000. Ñu def juróom-ñaari sàppe. Ñu yónni ña di mursaluuna yi def ñett ya, ñun yónniwul ña di anbiyaaw ya def ñeent ña, mu jiite leen ñaari rakkaa. Kon xam nga ne booba place tedd na, place la boo xam ne ndëggu yonantu yépp wàcc nañ fa. Te ndëggu yu tedd yu sell yooya, fu ñu wàcc wëcc fa dara. Leer googa nag ñi wëccoon fa moo waral tey gunóor yi di ko xëccoo. Xam nga fu leer nekk rek gunóor du fa jugati. Israël yëpp ay gunóor rek lañ. Boo fi taxaloon tey sa lampe bii, da nga gis gunóor yi fàddante ngir leer ga. Waaye gis nga tamit maanaam Palestine, Baytul Maqdis mooy xiblaay yonantu yëpp ba mooy Sayduna Ibrahim ak Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aadama bu daan jublu Baytul Maqdis la daan jublu. Yonantu Yàlla Noox, yonantu Yàlla Siisa, yonantu Yàlla Isa, ñëpp Ibrahima rek mooy koo xam ne moo tabax Kaaba gi, yëkkati fondation ba ak doomam bu daan julli jublu Makkatal Mukarrama, ba Yàlla yónnee yonantu bi wax ko ne ko toppal sa yoonu maam, anit tabi millata Ibrahima hanifan. Waaye jëme Baytul Maqdis mooy xibla ji nga xam ne suñu yonantu bii ba mu demee Madinatul Munawwara, 17 weer yam fa njëkk a def yépp, bu daan julli Baytul Maqdis la daan jublu. Fekk booba dafa fekk ñii tey def jëf ju bon ji, seen maam ya la fa yonantu ba fekkoon, di Banu Quraysata ak Banu Nadir. Yàlla wan ko ne ko na nga julli jublu ñoom seen xibla yi, bañ xam ne yow xibla yépp nga respecté, ñi xam ne tamit diina yépp nga fonk, ñi xam ne sa moromi yonantu yépp nga xormaal. Waaye nit ku bon kenn mënta bokk ak moom ndabal teraanga. Ba yonantu bi defee loola, maam yi ñii tey ñu bon ñu def jëf ju bon ji tey taxaw ne naka ngay wuuteeg ñun diine, di bokk ak ñun xibla, soo ñu bàyyee kay bàyyee ñu suñu lépp rek. Loola nag mëntu koo xajoo. Mu ne yow Yàlla, wutal ma jëleen xibla ju wuuteeg xibla yahud yi, ñii mënumaa bokk ak ñoom ndabal teraanga li. Ci la commencé. Jibril ñëw rek, mu ne ko waxal ma ko Yàlla. Jibril ne ko du ma wax dara Yàlla, yaa ma ko gën a jege, boo koy wax mu koy def. Mu ne ko kon nag ñaan naa ko. Ba mu ko ñaanee, yëkkati loxoom ya di xool ci asamaan, xam ne léegi tey Jibril ñëw indil ko message bi. Ci la ko Yàlla ne ko qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa wajhaka sataral masjidil haraami. Baytul Maqdis googu mooy ñetteelu jàkkaay jullit ñi. Yonent bi nee na ñetti jàkka rek moo jar takk laxasaay dem wuti fa pour julli, ndax ñoom ñett yi ci yaxu hadis moo wér ne ñoo gën yeneen jàkka yu dul ñoom. Mooy Makka di Masjidul Haram, ak foofu benn rakka 100 000 rakka lay remplacer feneen. Bu beneen bi mooy Masjidu Nabawi, foofu benn rakka 1000 rakka lay remplacer feneen. Beneen bi mooy Baytul Maqdis ca Palestine, benn rakka 500 rakka lay remplacer ci feneen. Kon jàkka jooju ñun dañ cee am cër. Kon lu ko dal, dal na ci kaw jullit ñépp. Li war nag taxawaayu jullit ci jëf ju bon ji Israël jël teg ko ci kaw Palestine ci ak noteel goo xam ne teguwul fenn lu dul ci ak mbon ak ak dëng, mooy jullit ñëpp bokk métit lu ko. Kenn ku ci nekk taxawaay ba nga ca man nga def ko. Jëfee hadis bi yonent bi ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Bi yadihi jóge nag buur yee ko moom. Bu ñu toogee tey ñu ne rey nañ fa lu ëpp 60 personnes, maanaam blessé nañ fa lu ëpp 300 personnes, ñi ci bëri nekk ay xale. Waaye waaye ana ONU, ana droit de l'homme, ana réewu jullit ñii nga xam ne tey mat na 2 milliards Te ñee ñëpp boo leen seetee, ñoom ñëpp matuñ sax 20 millions. Kon nag lu matul 20 millions, bu ñuy fontoo 2 milliards, 2 milliards yoonu na sax nañ. Bàyyi na njàngaleem Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li ci lislaam santaane nag mooy buur yi jullit ñëpp, lu ko doree ca Makka ba ci Sénégal gii, fu ne ku fa nekk di julli rek, relation bi doxoon sa digganteeg Palestine, bi doxoon sa digganteeg Israël, nga dagg ko. Sa ambassadeur ba fa nekk nga yebal ko mu ñëw, ambassadeur bi nekk fii nga yebal ko. Loolu la lislaam sant réew jullit ñëpp ci kilifa ya. Mu sant nag duwaat yi ñuy xoote jëmee ci diine, ay ma yeeg xulafaaw yi, Yàlla jox leen kaddu te lislaam moo leen jox daraja ja, nañ wax ci seen kaddu bañ xam ne lii teguwut ci yoon. Ndax ñoom ñoo moom fa in lam yastati fa bi lisaanihi, ñee ñoom fa bi yadihi, ñoo moom fa bi lisaanihi. Xol bañ xam ne lii jaaduwut, ñooñu moom nag fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, kooka nag mooy wa dhalika ad'aful iman. Lii la ci Yàlla santaane. Intérêt l'islam moo ëpp doole intérêt baay ak doom, moo ëpp doole intérêt nit ak mbokkam, moo ëpp doole intérêt nit ak jabaram, moo ëpp doole intérêt nit ki ak fameem, moo ëpp doole tamit intérêt réew ak moromam réewam. Lii la Yàlla wax. Gisoo keroog ba aayaab laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwaadduuna man haada Allaha wa rasulahu walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwaanuhum aw ashiratuhum. Lu saxaaba yi def, walaw kaanu abaahum, keroog ba mu wàccee, Yàlla ne doo fekk ku gëm Yàlla piir di jël xolam bii di ci fat ku gëmul Yàlla. Ku ne jullit laa bëgg xéeféer rek, sa jullit ga des na. Ab saay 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 rek koy bëgg, waaye ku baax warata bëgg ku bon. Yàlla nee na fekkee jullit nga mu dëggu ci yow, waroo bëgg ab xéeféer. Man ngaa nag négocier ak moom, man ngeen a bokk dund ci pénc mi, yéen a ko bokk ci lu koy rafetal, lu koy baaxal, mais nag bu ko jox sa xol. Sa xol waroo koo jox ku ko joxul Yàlla kese. Moo tax ba aaya ji wàccee, Yàlla ne doo fekk ku gëm Yàlla di soppab yéeféer, lu dul koo xam maanaam doonte le ay yéeféer ba sax seen baay la. Keroog ba aaya ja wàccee, Abu Ubayda ibnu Jaraax dafa rey baayam, ne ko intérêt bi l'islam moo ma la gënal, comme weddi nga yonent bi di ko wax lu bon, tey ma faat sa bakkan, te mooy baayam. Kooku moom walaw kaanu abaahum aw abnaahum. Keroog ba mu ca tegoo si la Aboubacar taxaw bëgg yonent bi di premier xalifaam, bëgg a songoo ak doomam, songoo ne ko booy wàcc ma def la lu bon, muy Abdourahman ibnu Abi Bakar ca xare Badar. Aboubacar xoo ko ne ko nañ léewoo ma def la lu bon, donte maa la jur, tey man yonent bi moo ma la gënal. Kooku moom aw abnaahum aw ixwaanuhum. Musab ibnu Umayri mi nga xam ne mooy premier ambassadeur bi yonent bi nommé woon ci Madinatu Munawwara, muy xale bu ndaw, keroog la rey mbokkam di Ubaydatu ibnu Umayri, mu rey ko te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Seyduna Omar rey nijaayam joo xam ne mook baayam mook yaayam kon ñoo bokk ndey ak baay. Nijaayam ji mooy Asi ibnu Hisham. Aw ashiratuhum nag moo ca tegu. Keroog ba mu wàccee tegu ca, ci la Ali ibnu Abi Talib, Hamsatu, maanaam Abu Ubayda, ñoom ñett ñi rey Utbatu ak Shaybatu ak Xaaris ñoo bokk benn famille, ndax ñee ay seen doomi bàjjan, seen doomi baay tax lañ. Kon intérêt bi l'islam bu taxawee, da ngaa war a dégager bépp intérêt bu mën a dox sa diggante ak loola. Kon nag kilifa yi li leen lislaam sant, di kilifay jullit ñi, di ay buur, di ay président, nañ dagg relation bi dox seen digganteeg Israël, dimbalee ko Yàlla. In tansurullaha yansurkum, sagalee ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xam ne ñooy borom xam-xam yi, fa mu gën a kawee ba fa gën a suufee, nañ defi discours méttitlu ko. L'islam rek lañ xam, teraanga juñ mën a xam l'islam moo ñu ko jox. Te nag ku laal l'islam laal nga xoli jullit ñëpp. Loolu nag kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, taxaw ci bu baax a baax. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na delloo kóoli ko, maanaam ak kóolute, muy ak amnu, muy sécurité ca Palestine. Yàlla na Yàlla may leen ñi dund ak dal, Yàlla na Yàlla may leen ñi dund ak jàmm. Noon yu bon yi di Israël, Yàlla na Yàlla toroxal leen, te ñoom ñooy ren mboolem lu bon ci kaw suuf. Feek adduna bi benn Israël mi ngi fi des, adduna du baax ba yowmal qiyaam. Ku maanaam ñoom bu ñu jeexoon rek mbon jeex. Mbon goo fi gis keroog bañ sosoo ba léegi, mbon goo fi gis rek ñoo ko fi installé ci kaw suuf, wala ku leen roy installé ko ci kaw suuf, loolu Alquran ko wax. Kon nag yal na Yàlla jeexal Israël te desal fi Palestine, jox leen seeni doole, dëgëral leen. Yal na Yàlla dëgëral lislaam, yal na Yàlla dëgëral ñooñu lislaam, yal na Yàlla toroxal noonu lislaam yi.
Yàlla na Yàlla toroxal ñi nekk seen gannaaw. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na Yàlla delloo siwaat feet gi ci suñ kaw. Kullu aamin wa antum bi xayri, wa salaamu aleykum.